Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ñu ngi sant àdduna, ñu ngi sant monde yëpp, ñu ngi remercier ñëpp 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 ci seen taxawaay bi, ci seen ñëpp ñu fi teew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak journaliste yi tamit, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Coono bi yàgg ngeen fi tamit, comprendre nga. Ñu ngi ñëpp di ziar ñëpp aussi tamit, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp nga xam ne ñu ngi ñuy bëggee di ñaan rek, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Encore une fois di nuyuwaat ñëpp, di leen xaar seen question.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi nuyu waa Parcelles yëpp, di nuyu promoteur bi Baye Ndiaye, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm. Franc, man benn question laa am pour yow. Dañu doxantu ci dëkk bi, ku ñu laaj diggante Franc Ama Baldé, ñu ne Franc ñemewul Ama Baldé, ndax Ama Baldé lim ko def ci signature bi, kon Ama Franc amul fit pour jàkkaarloog Ama Baldé. Loolu question la boo xam ne moom laa amoon pour jox la ko. Franc, yaay tontu de.
Ñeme naa ko wala ñemewuma ko ba arbitre sifflé.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ba 200% découverte. Franc, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la ziar. Franc, ñu gis ne que yàgg nga bëreeg waa Parcelles, bi nga bëreeg, astafurlah, waa Pikine, bi nga bëreeg waa Pikine, combat bi nga xam ne ni moo ci ëpp coow sa digganteeg Sokh la woon. Sa digganteeg Sokh bi nga koy bëree, sa waajur, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, da nga ne ba bi ngay génn daf la woo, am lum la ñaaxee. Keroog ngay jàkkaarloo ki nga xam ne ni mooy Ama Baldé, mu wàcc ci bàmmeelu waajuram. Tey bu muy def loolu, lan nga yëg? Parce que yaa ngi jëm ci bis boo xam ne nii bis bu am tension la, gi ngay bëri waa Pikine te doo ci gis sa waajur.
Waaw, di ñaanal sama waajur fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak képp ku génn àdduna rek. Waaw, ak waajuram waajur.
Seen question yi nii comme ay journaliste
Yàq ay question, yàq taxawaay, yàq question Tiis bi fi am, surtout Parcelles ak kilifa yi fi jot a wàcc, ñu ngi leen ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana.
waay.
Waaw, loolu ndogal suñu borom la, xëy na noonu la waroon demee te suñu borom mooy décidé, xam nga, fekk ko fi, mais mu ngi ñaanal fi mu nekk. Waaw, ñi ngi xaar daal ba le 16 rek, lépp amul sens, Yàlla baax na.
Voilà, benn question rek gars yi, parce que nag dañu xaw a yàkkamti quoi. Jili ah jili.
Jërëjëf Franc, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp. Tey da ngay def open press, ngay bëre koo xamante ni yaakaar naa ne li mu dugg Parcelles Assainies am fi ndam bari na, waaye dafa bëre ki nga xamante ni mooy le roi des arènes Modou Lo, mu freiné ko ci li nga xamante ni moom la gënoon bëgg, muy titre roi des arènes. Mu ne combat bi combat tibb tànk la ci moom, mooy trahir waa Pikine weesuwul Franc daan ko. Bi nga déggee loolu, ban yëg-yëg nga ci am?
Comme dina leen trahir rek, ndax roi des arènes yi daf may jox affaire yi, ma dem sama yoon daan ko.
Mu ne waat deuxième question, mu ne lépp loo bëgg ci yow la dépendre, ci wàllu xeex wala bëre. Est-ce que Franc pare na pour une fois arbitre na prix mu dàq ji Ama Baldé wala mu dox ci kaw xeex ak moom ba sénégalais yëpp xam ne Franc kenn dàq koo xeex ci wàllu bëre? Jërëjëf.
Keroog dama ko ne 30 secondes boo taxawee moo duma la daan la.
Yaa ngi ci loolu ba tey?
Ci laa nekk ba léegi de.
Bu arbitre ne prix Ama Baldé dox sa kaw, lan lañ mën a xaar ci Franc?
Waaw, bu doxee day gën a yomb rek.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax. Mais Franc, depuis bi mu bëreeg Bombardier ba léegi, dañoo gis façon de communication bi nga xamante ne da koy véhiculer. Sa diggante ak Ama Baldé dafa am lu la dee wala lan la?
Non, man xale laa, dama nekk ci ay loxo, dëkk ci gox bi fii, mbër yëpp di ma jàppale, amul xaaj. Bu ma limee Modou Lo rek lim naa ñëpp.
Man moo tax ma bàyyi ko nii.
ñëpp di may Aussi tamit suñu père yi nekk fi, ku ci mel ni tey père Diouf, tey mooy suñu mag ci Parcelle, mooy suñu père ci Parcelle. Tey bu ñu nekkee seen ay tànkam, ñun amuñu dara loo xam ne dañ koy maye wala dañuy entraîner matin, midi, soir, dañuy combat bu ñëwee dañuy dem bëre daan ñibbi, incha Allah.
Dañoo gis benn gëm-gëm bi nga am, parce.
Que keroog dama dégg Eumeu Sène wax, nga ne ko bu fekkee waxoo ak man nga jóg dem. Balla Gaye wax, nga ne ko boo ñëw àndaale sa ngemb. Lan mooy problème bi, Franc? Lan la?
Waaw, ñun ñëpp xaj nañ ci bu ñëwee le 16. Ñoom ñëpp xaj nañ ci bu ñëwee le 16. Dañu naale ngeen bi rek.
Kan ak kan?
Waaw Franc. Franc, ñu ngi lay nuyu. Papa Sall bi nga Sen Jeune TV. Ñu gis ne bi nga dugg see si stade ba léegi, confiance bi nga àndal, nekk à l'aise, da nga mel ni fi mu toll nii arbitre sifflé rek ngay xaar, parce que sànq wax nañ, gis nañ nga yëngal sax barrière yi. Xool xool nga demee wala yëg nga demee wala confiance bi nga àndal ci làmb ji bu mel ne laa dee victoire bi, lan la mooy problème bi?
Li ñu war a def yëpp def nañ ko, dañuy xaar le jour rek. Ñu dem jël lu ñu moom, ndax làmb ji waa Parcelles ñoo ko soxla, doomu Parcelles ñoo ko soxla. Dañu doomu Parcelles lu ñu soxla dama leen koy indi, dama koy indi fi dëkk bi bu soobee Yàlla.
Voilà, Lamine Lutte TV, Lamine.
Jërë ngeen jëf. Waaw, benn question la am pour Franc. Dañu gis ni def nga 13 combats, 13 victoires. Ci 13 combats yëpp, pied droit lañ la gis nga ko doon teg. Tey ñu gis la ngay xeex teg pied gauche. Franc, lan la nar a wone? Ndax dafa nar a wone moom deux pieds la, wala sa staff ñoo la changé la stratégie?
Waaw, mais Lamine, Lamine, bul fàtte jaar naa équipe nationale. Lamine, bul fàtte Parcelles bi ma dëkk, fii la Modou Xarañ ñoo dëkk, fii la Papa Sow dëkk, Père Ndiol dëkk fi, Moussa ndem si Yàlla, Moussa Diouf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Zos Gora Sock Garga 2. Non Lamine, ñun keer ñu loolu. Lamine, fii am na lépp, yaa tout. Parcelles am na lépp, manqué wul dara, champion yëpp a ngi fi, ñu keeruñu loolu wala 16 rek incha Allah.
La dernière question, Franc, pour man moom mooy, Franc, ñëpp xam nañ ni c'est le lieutenant de Modou Lo, mu nekk ci ginnaaw Modou Lo. Modou Lo def 14 combats, 14 victoires, ci 15e bi la daanoo. Est-ce que Franc dina réussir li nga xam ne ni tey moom la Modou Lo réussir ci 14 combats, 14 victoires? Ndax Franc bii mooy 14e combat am, loolu lan la koy def?
Waaw, Modou xarañ Lo jox nañu lépp. Ñun Modou, man personnellement, man Modou ma wax ci Modou. Modou jël na moyen yëpp, jël na dooleem. Modou jël na kuwam sax jox ma. Waaw, tànkam sax jox na ma ko. Kii moom kii desal suñu dara, ñun ñoo ko desal, ñun ñu di ay raxam. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Moom lu mu yéene ëpp na lii. Wallaahi nit ku baax la, nit ku baax la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla moo xam lépp lu mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defaral.
Ama daa jooy démb de, nga jooy tey.
Franc, Franc, maa ngi lay ziar. Franc, maa ngi nii de, damaa xaw a góose quoi, fi ma nekk daa góose. Mais Franc, li ma lay laaj mooy ki nga xam ne nii moom mooy Ama Baldé. Démb dama dégg ñu laaj ko benn question, su ma jumul Modou Anta moo ko laaj ci bëre bi, ci loxo yi yu mel ni ki noonu. Mu ne moom pare na, li ko gënal mooy ngeen mbapat, maanaam ngeen jaxasoo bëre ba xam ne na su keroogee doo ci jëlee lu la neex ci côté bëre bi. Waxul sax waxi xeex bi ci des. Mooy démb ku ma ci dékk micro ci waa Pikine, presque boo xoolee dóor mu daanu la ñuy wax. Dafa mel ni dañ laa bëgg a tegal jaar dimanche xeex ak yow, doog laa wan liñ lay wan ci bëre.
Babacar, maa ngi lay ziar baax a baax. Babacar, à l'âge de 18 ans laay jël sama sac man doo ko dem di ko jaayante. Babacar, le 16 yàggatul, dimanche la. Foofu laa mën a yem ci loolu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Awakan 221. Franc, maa ngi leen nuyu, di nuyu waa Parcelles yëpp. Mais Franc, Ama Baldé nee na toolu maamam la. Lan ngay wax ci loolu? Ndax Parcelles yëpp ñu ngi xaar nga tontu ci loolu.
Non, foofu mënul nekk toolu moo am de, ndax defet la fa am.
Eh Jordan. Eh microphone.
Li ma fa def ci ay combat.
Mike, am na fi kenn ah.
Comprendre nga? Bul soxla, bu leen fàtte yaa soxla Pikine moo ko dagal terrain, moo ko dagal terrain de. Parce que avance bi moo ko jëlee waa def fondement. Mais dama koy daan rek yëkkati.
Franc, ñu ngi lay nuyu. Doudou des Pro Média, ñu ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Ah Franc, benn question rek laa la doon laaj. Dañu gis Ama Baldé bi muy bëre ak Modou Xarañ Lo, Modou Xarañ Lo ne ko yaa gën a neex a daan si ñu dëkk Pikine, yaa gën a neex a bëreel si ñu nekk Pikine. Franc, Sa digganteeg Ama Baldé, yan kele la Modou Xarañ Lo jox sa digganteeg Franc le 16?
Juróom noonu, juróom dañoo invité Modou. Maa ngi nuyu sama président écurie muy Mame Père Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Juróom ñoo toog maa moom ci saalam di ko seetaan. Balaa Modou di wax, moom moo gën a neex a bëreel, moo gën a neex a daan. Man wax naa ko ba pare. Ba le 16 bi nga xam ne moom moo gën a neex a daan. Fi ma ko teg, li nekk ci man ak li ma liggéey ak li ma capable ak lu ma waa Parcelles yabee, dama koy wane.
Jërëjëf mbokki Parcelles, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Franc, maa ngi lay nuyu, di nuyu assistance bi yëpp. Sama première question mooy que keroog dañu gis triplex bi, Ama Baldé tour ay xewal boobay deuxième fois mu koy def. Balla Gaye 2 wax nga ne ko gaynde gu màggat gi, Eumeu Sène wax nga ne ko boo amul la wax nga jóg ñibbi, Baboy wax ak keneen ak keneen. Est-ce que dugaloo ñooñu ci combat bi pour ñu assister ci ginnaaw Ama Baldé?
Moranda moom da doon jooy keroog, dina gën a jooyaat, ndax Modou waxoon na ko dina gën a jooyaat, te moo ñëwee dimanche dina gën a jooyaat. Ñeneen ñooñu ngay tudd, ñoom amoon nañ fi benn kii ba kii naan day woo procureur. Dama koy laaj ba xam procureur ñëw na wala ñëwagul ba léegi. Ñooñu noonu ngay tuddaat noonu, ñoom dañ fi doon wax ay problème waaye procureur rek da ngaa dem ci procureur. Dama koy laaj ba xam procureur ñëw na.
Ok Franc, sama dernière question laaj naa ko Ama démb, muy da ngay bëre ci ay loxo. Presque gis nañ 13 combats yëpp facilité la doon. Mu ne moom dafa bëgg a mbappat ak yow. Est-ce que Ama Baldé bu décidé mbappat ak yow, li ngay wax yaa dàq bëre wala da nga koo dàq xeex wala da nga koo ëpp doole?
Waaw, moo daan moo xam ku mu ci def rek, xeex ak bëre yëpp day daanu ñibbi rek. Man daal waa Pikine fas am na kër yi dañ suivre bu baax balaa gaa yi dugg rek, dégg nga? Amul àtte nag, amul àtte quoi.
Allo, allo Franc, dernière question bi, dañu seetaan tey réunion de sécurité, ñu ne Modou Xarañ Lo, roi des arènes, amul droit ànd ak Franc andi ko ci géew bi, amul droit ànd ak moom pour assister ko. Ndax loolu daf lay déstabiliser wala ndool? Ndax loolu lan lay def ci yow? Jërëjëf Cheikh.
Non, Modou moom bu ñëwee dama koy jéggal sax, bu mu ñëw na toog këram, ndax bu ñëwee gars yi day gën a métti ci ñoom rek. Bu ñëwee dañuy gën a duma rek. Modou bu la neexee sax toog, Modou na toog këram, na toog këram, garaaw ma dem gérer ko ñëwaat, amul problème.
Voilà, kon nag gars yi.
Mais nag, mais père, mais nag Modou Lo, Balla Gaye, ñoom ñëpp ay idole lañu, ay référence lañu. Comprendre nga? Ñoom dañuy ñëw pour neexal làmb ji, dañuy adressé waa CNG. Ñoom bu ñu ñëwee yàquñu làmb ji, dañoo ñëw gunge seen poulain. Comprendre nga? Mais ñëw ñu pour indi benn violence. Modou Lo moom kilifa la, doxul ci dara ñàkk fayda. Comprendre nga? Ñun ñii sax pour ci gis ngay dox ci lu ñàkk fayda, da nga naan eh demal fële. Kilifa la, responsable la, moom nekkul ci yooyu. Merci.
Voilà, donc defe naa gars yi seen bis la, na ci ñëpp ñëw jàpp dem soutenir Franc, Yàlla may ko ndam, ñu indi ko Parcelle, parce que ndamam ndamu Parcelle yëpp la, ndamu képp koy supporter la. Ni ñu ko mën a jàppalee mooy bis ba ne ñëpp mobilisé wu dem jàppale ko, ñaanal ko, Yàlla may ko ndam, ñu indi ko Parcelle, incha Allah. Jaajëf.
Merci beaucoup.
C'est bon, maintenant on peut commencer.
Sama kaw ba, sama kaw ba. Waaw, xoolal ñi dal nga xool.
Gars yi, may leen tuuti presse bi yow tamit, xam nga nag aussi commencé wax.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.